Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu leen nuyu baax, di leen siyaar, di sant baax, di gërëm, di leen nuyu fi leen baaxoo di leen nuyu ak kayfiyaat yi leen baaxoo di leen andil. Mel na bi keroog andi woon nañ ko, waaye dañ cee jukki woon tuuti rek ci wasamaay wa taarix, doonte ay njëriñam mën ñu koo jeexal. Am na lu ñu leen ca waxoon. Andi nañu aaya bi nga xam ne mooy kulamaa waxodoo naaran jooju nga xam ne dafay fay wax, moom it ak nañu koy liggéeyee. Wasamaay wa taarix it waxoon nañ ci ay njëriñ yu yaatu. Mu mel ne kon tey duñu ca nekk di guddal, dañ koy tënk foofu rek ci ñaari ki yooyu. Tey Muhammadu Rasulullahi bii moom ngay liggéey. Soo ko liggéey nag, miim gu nekk danga koy ubbi. Muhammadu am na ñaari miim, danga koy ubbi. Rasulullahi wala sina maaw ashidda wala kufaar roxama, danga koy bind ba aaya ba jeex, nga ubbi miim yëpp. Ci biir miim yi nag dañ ciy dugal alam nashrah. Alam nashrah làkka nga ciy bind, nga ci dugal. Soo paree boo mënee am ndoxum géej boole ko moom sangoo ko, baax na. Wala neexee nga def ci parfum bi ñuy wax misk, baax na. Bu la neexee nga wut suufu jàkk ak suufu marché ak parfum misk, boole ñett yooyu sangoo ko, insha allahu taala ubbi wërsëg bu yaatoo yaatu la. Moom aaya boobu muy Muhammad Rasulullah, ay njëriñam bari na trop, ba ci képp ku jiitoo sax lu mel ne wàllu otaak yu demee noonu. Beneen aaya bii nga xam ne mooy wa jaaxal naa minal maa'i kullu shay'in hayyin afalaa yu'minuun. Aaya bu gàtt la, waaye aaya la bu baax la ci wér-gu-yaram, aaya bu baax la ci jàmm, aaya la bu baax la ci yaram. Képp nga yaramam dafa am ay jafe-jafe daal, wala mu am ay xol buy métte yu demee noonu, na bind aaya bi juróom-ñaari yoon insha allahu taala. Juróom-ñaari yoon mu naan ko insha allah, juróom-ñaari yoon da koy bind, def ko saafara naan ko. Aaya bu baax la ci wér-gu-yaram. Ñoo ngi taxawlu foofu di leen tubal bu baax a baax. Lépp lu ci def rek Yàlla barkeel. Jërë ngeen jëf.